Asalaamaaleykum mbokk yi, ñëw naa ci xeex bi may xeex tey nag. Fi may ñëw c'est Moustapha Diakhaté. Moustapha Diakhaté bi nga xamante bi temps yëpp gis ngeen ko, moo ngi yoroo làmmiñam di wër télé yi ak site internet yi, jëfër di wax ak ruube carte gi ak dox ci kaw askan wi ak gëlëmal xelu askan wi. Looloo ko tax a jóg, mais li muy wax moom gëmu ko. Moustapha Diakhaté bi nguur gi di nekk seen digg ndënd di soog a agsi ci nguur gi, moo nekkan Baye Fallou Macky Sall, mook Moustapha Cissé Lo. Bi ñu demee ba lekk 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 ba nga xam seen biir yi ñu ngi waaj a mi ngi waaj a pàcc, seen biir yi mi ngi waaj a toj, xam nañ na nguur ga jeex na, nguur gaa ngay waaj a daanu. Ci lañ génn jëfër di wax, di dal ci kaw nguur gi, ca ñoom nguur gi ñoo ànd. Saa bu ñu attaqué nguur gi rek, ñoom dañoo war a yëkkati seen loxo ne ñoom it ci saay-saay si lañ bokk. Kon foofu lay ñëw waxtaane ko ak sénégalais yi, sénégalais yi bàyyi ci xel. Su ma waxee sénégalais yi nag, waxuma ak saay-saay si, waxuma ak naafiq si, ñoom Lamine Diop yi nga xam ne ay saay-saay lan, ak Ousmane Darame bi nga xam ne magam saay-saay day wax ba kàcc la boppam, ak Akhenaton bi nga xam ne ab faramason la, saay-saay soosu. Waxuma ak ñooñu, ak ñi leen di partagé, ak ñi leen di diglu, ak ñi leen di kaasal, ak ñi leen di faral. Ñooñu nga xamante ni xeexal Sénégal taxu leen a jóg, tudde seen bopp ay activiste, te Yàlla xam ne ay faux activiste leen, duñu tekkiwuñu dara ca duñ mës a tekk dara, ay saay-saay leen. Waxuma ak ñooñu, ñi may waxal patriote yi ak sénégalais yi nga xamante ni Sénégal moo leen ñor ak ñi bëgg dëgg. Ne na sénégalais yeewu, xam ne Moustapha Diakhaté mën naa kàcc, Moustapha Diakhaté ab saay-saay la. Dégg naa ko nag muy attaqué capitaine Dièye, muy dal ci kaw capitaine Dièye, nekk nee na capitaine Dièye victime la. Moustapha Diakhaté, bàyyil kàcc, bàyyil kàcc. Faux activiste yi ngay diglu ci internet bi, picc yi ngay diglu, picc yi, faux activiste yi, faux patriote yi, saay-saay si ngay diglu ñu attaqué capitaine Dièye, nga yaakaar ne ñooñu seen wax tekkiwul dara, amuñu xam-xam, jànguñu, jonguñu, ay saay-saay lan. Kon capitaine Dièye fi mu waxee, yow sa xam-xam àggul foofa, yow sa xam-xam fi mu àgg ci faux activiste yooyu ngay diglu, saay-saay soos sa yaag ñooñu yéen a yem rek. Capitaine Dièye fi muy waxee sa xam-xam àggul foofu. Kon capitaine Dièye du sa morom, du sa mappandoo. Daldi capitaine Dièye moo gën sa baay, moo gën sa maam. Kon loolu Moustapha Diakhaté nanga ci bàyyi xel. Capitaine Dièye nag borom xam-xam la, capitaine Dièye patriote la, capitaine Dièye fierté Sénégal la, capitaine Dièye fierté Afrique la, comme Thomas Sankara, comme Cheikh Anta Diop. Fi muy waxee nag, xam-xam, ku am xam-xam moo mën a diglu fi capitaine Dièye di waxee. Mais ñi nekk picc yi nekk fii di wax, ñoom amuñu xam-xam, jànguñu, jonguñu, yëguñ li xew sax, li nga xam pexe yi tubaab yi tëral yëguñu ko. Kon loolu na ci ñëpp bàyyi xel. Waaw, Moustapha Diakhaté nag, sénégalais yi nañu yeewu. Macky Sall jaar na fi kàcc sénégalais yi ba sénégalais yi fal ko 2012. Fii la nekkan, lekk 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 ba regg. Macky Sall moom, Macky Sall lekk si xaalisu Sénégal ba biir bi waaj a toj, ba nga xam ne nguur ak Ablaye Wade ma ngay waaj a daanu, Macky Sall taw kere fa problème daw franc-maçon yi ak góor jigéen yi financé ko ak ñoom Lamine Diack yi nga xam ne ay franc-maçon saay saay sos. Ñoom Lamine Diack bi nga xam ne xaalisu drogue si lañ financé woon Macky Sall, financé ko waa Y'en a marre. Y'en a marre yi nga xam ne góor jigéen yi ñoo financé waa Y'en a marre ak franc-maçon yi ñoo financé waa Y'en a marre, ñëw pour toj, jaxase dëkk bi, jaxase dëkk bi ba Macky Sall jot réew mi. Léegi nag lépp li nga xamante bi doon nañ ko xeexe Ablaye Wade rek, Macky Sall mi ngi doxal lu ko raw. Waa famille dina si fay Sall ña nga ca nguur ga, paccoo nañ réew ma, pétrole beeg gaz bi ñoom paccoo nañ ko, séddoo nañ ko. Lépp nag pexey franc-maçon yi la ak waa Y'en a marre yi nga xam ne ay saay-saay leen, ak Lamine Diack bi nga xam ne mi ngi ci kaso bi, ca kaso ba sa lay faatu, parce que dorog la daan jaay, xaalis dapaas dorog la daan jaay Lamine Diack saay-saay boobu. Kon nag Moustapha Diakhaté loolu noonu la bëgg, ba tax na muy toppandoo ab saay-saay Macky Sall boobu. Xam nañ ne nguur ga daanu na, moo tax ñu génn jëfër di wax pour que kay falowaat ñu mën a àndaat ak moom pàccoowaat.
Kon sénégalais yi war a yeewu, xam ne ñii duñ ay référence. Ñi génn di wax waruñoo wax, dañoo war a tëj seen gémmiñ, dañoo war a noppi. Ñi war a wax daal mooy capitaine Dièye ak Ciss Dem ak ñeneen ak ñeneen yoo xam te ay fierté sénégalais la. Loolu mooy dëgg. Mais ça même pas Moustapha Diakhaté bi nga xam ne ab saay-saay la, jàngut jongut, aw làmmiñam la yor rek, fu tooy mu tag, yoroo làmmiñam di fontoo sénégalais yi. Moustapha Diakhaté mook Moustapha Cissé Lo fii lañ fi nekkan di fontoo sénégalais yi. Moustapha Diakhaté, élection mairie yi fii la fi Sëñ Sidi Maxtaar bi mu waxee pare, moo ne boobu moo nekk xalifa, mu teggi wax jooju sànni, di fontoo murid yi, di fontoo Sëñ Sidi Maxtaar. Moustapha Diakhaté booba nguur gi ñoo fi nekkan di xeex Sëñ Tuubaa. Nguur gi nga xam te jóguñ ci xeex Sëñ Tuubaa ba léegi, jóguñu ci xeex Sëñ Tuubaa ba léegi. Ca xeex gi ñuy xeex Sëñ Tuubaa moo tax fi ñu toll ne gis nga leen, Marème Faye Sall dof na, ca gën a dana gën a dof, ca ñeneen danañ gën a dof. Ay nooni Sëñ Tuubaa la nguur gi fi nekk, ñoo ko salafiste yi ñoo yem. Salafiste yooyu tamit ay nooni Sëñ Tuubaa la, ñoo ñuy mbubboo ay patriote. Ab salafiste daa mën a nekk patriote? Kon ñooñu ay nooni Sëñ Tuubaa lañ. Moustapha Diakhaté saaga na fi Sëñ Abdou Fatah, non, Moustapha Cissé Lo saaga na fi Sëñ Abdou Fatah, saaga fi Sidy Lamine Niass, moom Moustapha Cissé Lo. Waaw, kon ñooñu ñoo gën di jëfër di wax. Buñ ñu fontoo, Sénégalais yi nañu yeewu, xam ne ñooñu duñ ay référence. Xam nañ ne nguur gi jeex na, nguur gi daanu na, ba tax na loolu tax ñu génn di jëfër di wax pour dox ci kaw sénégalais yi, pour sénégalais yi mën leen a yërëm. Ah, buñ ñu fontoo, Macky Sall jaar na fi fenn sénégalais yi ba jàll ba falu. Kon ñun ñoo war a yeewu, bañ a diglu picc yi ci internet bi. Ci picc yooyu sax ci lay jeexale, ci picc yi ci lay jeexale vidéo bi, tëje ko vidéo bi ci faux activiste yi, picc yi ci internet bi, faux patriote yi, faux activiste yi, saay-saay sos ay ñoom Lamine Diop, Ousmane Dramé bi nga xam ne magam saay-saay la, Akhenaton bi nga xam ne ab faramason la. Ñi leen di diglu ak ñi leen di partager saay-saay sos, ah, ay saay-saay lan. Du ñoom ñooy xeexal Sénégal, ñoom amuñu ay carte sax, amuñu ay carte sax. Lamine Diop nag, Lamine Diop bi nga xam ne mi ngi ci groupe faux activiste yooyu, dama koy porte plainte. Li tax ma ne koy dama koy porte plainte nag, daf ma pirate, daf ma pirate. Li tax ma ne daf ma pirate, temps yi dama koo dégg mu may toppandoo ci saay-saay si may wax, sa xeex gi nga xam ne maa ngi koy xeex ak saay-saay si ak naafiq si. Moo boobu la jël na di ko utiliser fi mu toll nii, naan saay-saay seeg yooyu. Ba tax ne loolu dinaa ko porte plainte ci, danañ ko yóbbu si yoon. Moo boobu sama moo la. Yow xeexaloo Sénégal, ab saay-saay comme saay-saay soosu. Kon bul ñu fontoo Lamine Diop, tëjal sa gémmiñ Lamine Diop, ab saay-saay ab dof nga, xamoo li ngay wax, xamoo fi ngay taxaw, tikki woo dara ca doo mos a tekki dara. Giggi nag dox ko tab bon boo xamante bi dafa dox buun ba yàqu. Boo xoolee yaram wi, xool ko ni mu xeeñe, du sango, du def dara, rasta yi xeeñ xunn. Ousmane Dramé day wax ba kàcculoo boppam, kàccam yaa ngi si internet bi. Ak netom ab faramason la, moom xeexal Sénégal taxu koo jóg, saay-saay la, xeex diine ko tax a jóg, ab saay-saay la. Kon loolu na ci ñëpp bàyyi xel. Waaw, noon yi Sénégal yi fu ne lañuy jóge, fu ne la ñuy génne, waa Badar yi, waa Israël yi, waa Badar yi, waa Israël yi, fu ne la ñuy génne, fu ne la ñuy wax. Ñi ay nooni Sénégal lañ, nooni Sénégal laa leen tuddee sax, nooni Sénégal laa leen tuddee. Fu ne la ñuy génne, fu ne la ñuy waxee. Temps yi nag gis naa am yambar boo xamante bi ab saay-saay la, mi ngi ci groupe boobu ñuy wax OSR, muy def live. Yambar moomu naan moom mooy xeexal Sénégal. Yambar moomu tëbe ci ay nelawam ne moom mooy xeexal Sénégal. Yow bi yow demal tëjal sa gémmiñ, yow mënoo xeexal Sénégal. Ñoo ñëpp ay salafiste lañ, ci ñii lañ àndal, ci parti Pastef si lañ bokk, si saay parti salafiste yooyu si lañ bokk. Waaw, bari na yi ngeen gis ay kii yi ngi gis ci internet bi, ay site yoo xam ñoom ñoo ko créé, ay baar beeg baar beeg baar bi, site boobu ñuy wax baar bi ak OSR ak Njaay nettali, ñooñu ñëpp Ousmane Sonko lañ àndal. Ay saay-saay leen, parti salafiste la, sa parti salafiste lañ. Ñooñu réew mi taxul leen a jóg, parce que ñoom seeni site duñ ci dugal Duñ ci ñoom kii Ousmane Sonko rek lañ ci dugal, affaire salafiste rek lañ ci dugal. Kon nag sénégalais bàyyi xel ci ñii nga xamante bi amuñ ay carte d'identité, salafiste yi ñëw bëgg fonto sénégalais yi ak faux activiste yi pour bëgg fonto sénégalais yi, def ni waa Y'en a marre. Waa Y'en a marre bi ma koy wax ñu bari gëmuñu ko. Bi may wax ni leen waa Y'en a marre ay saay saay leen, góor jigéen ñi ñoo leen financé, yàgg na 8 ans ngi nii ma leen ko wax. Bi Macky Sall soo ko falo laa leen wax, Macky laa leen biñ dawalee un an laa leen ne leen waa Y'en a marre ay saay saay leen, ay franc-maçon leen, góor jigéen ñi ñoo leen financé. Kon nag ñëpp a ngi dëggal samay wax ak Morgan ñëw na dëggalaat samay wax. Ca Morgan moom tamit maa ngi ko dégg muy wax rek, moom it gaa ñi yàq nañ ko parce que gaa ñi saay saay si récupéré nañ ko. Morgan, dellool ca xeex ba nga leen xeexal Sénégal, ca bañ a bokk ci parti politique. Parti politique ku ci bokk rek da nga jeng, ca boo jengaw duutoo xeexal Sénégal. Ka nga àndal politiciens yi ñoom ñëpp ci kàcc si la ñuy dox, ñoom ñëpp ay kàcc lan, ci kàcc si la ñuy dox. Waaw, pës Ousmane Sonko ak ñoom ñëpp lu ñuy wax rek ci kàcc si la ñuy dox. Kon Morgan, fekkee Sénégal ngay xeexal, doo bokk ci parti. Temps yi gis naa ko fi mu toll nii, xeex ba mu doon xeex wàcc na ko, maa ngay xeexal Pastef. Nit kenn wërte xeexal nit, xanaa ay imaam, nit suñ borom kooku lañ war a xeexal, ak xeexal réew mi, ak xeexal patriote yi comme capitaine Dièye. Capitaine Dièye dafa xeexal Sénégal, moo tax ku ne war nga koo xeexal parce que aar na Sénégal yi guddi ak bëccëg, ak ñeneen ak ñeneen. Mais ñii di xeexal Ousmane Sonko, lu mu def, lan la def, lu mu def ci Sénégal, lu mu def ci Sénégal, lu yéen laa koy laaj, lu mu def? Man bi ma koy xeexal, gars yi dañ ko doon jaay doole, dañ ko doon jaay doole, di ko saaga, lu ne ñu koy def, moo tax moo taxawoon di ko xeexal. Mais bi ma demee ba ay faux activiste ñoom Lamine Diop ak saay-saay sos ñëw jël ko wàcc gàm boobu, selaa leen ko bàyyee. Léegi Ousmane Sonko dépassé naa Ousmane Sonko, wax Ousmane Sonko waxatuma ko, maa ngi ci ñeneen fi mu toll nii. Kon mbokk yi, loolu la andi. Jërë ngeen jëf, jërëjëfati Serigne Touba, jaaraama Cheikh Ibrahima Fall. Dañuy xeex di dem rek, kenn mënta tax ba duñu xeex.